Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Mbokk yi, ginnaaw ban sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbooleem ñi ñuy déglu fu mën a nekk, nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, dellusiwaat nañ ak yéen seen mbokk Sëriñ Basiru Touré. Mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci xasiida ak Nooru Daarayni. Bind bii ñu mujj jël ak yéen, ñu ngi woon waxtaan ci xarala gi am ci biir xasiida yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci dooley xasiida gi ak ngëneelu xasiida gi ak njariñu xasiida gi. Ñu wax ne xasiida gi rek bokk na ci ay njariñam mooy sëñ bi da koo def mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne dégg na li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak lim ci digge, nga xam ne day far bàkkaar, day tax a jege Yàlla, day yokk wërsëg, day tax it yemal xiyaam nga jege yonent bi. Nga xam ne wax nañ ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, yool ba mook 400 xaj ak 400 jihaat ñooyam tiyaaba. Kon loolu yëpp mi ngi ci biir xasida gi, rawatina nag muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko def. Nga xam ne def gi ko Sëriñ Tuubaa def rek yeneen ngëneel la ci nekk, ndax moom léppam suñu borom da koo nangu, léppam suñu borom da koo teg foo xam ne tegu fa leneen. Nga xam ne moom waxal na boo xam ci biir xasida gi ne suñu borom jox na ma loo xam ne sama aada moo kawe jaamu Yàlla sang yu baax ya, wa xuttali fii jumlatil aadaati fawqa munaa ibaadika saadaati. Nee na sama aada rek moo kawe jaamu Yàlla gaa yu baax yi, sang yu baax yi. Kon nag ak jaamu Yàlla am nu mu war a toll, ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu war a toll. Nga xam ne kon ngëneel yëpp mi ngi ci biir xasida gi. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi, muy xasida gi mi ngi bokk ci xasida yi nga xamee ne moom la sëriñ bi mujj a def, muy xasida yi nga xamee ne ñoo tàmbalee xaama saxin naa bi karamin, muy 1322, ba ci xaama wam sasin, muy at mi sëñ bi ñibbisee Tuubaa, muy 1346. Nga xam ne xasida yooyu Seexul Xadiim wax na ne ñoo kawee lu dul alxuraan ak xadis ci lu dogu, te barke bu mag mi ngi ca, barke boo xam ne néewul ci yeneen xasida yu dul ñoom. Kon loolu tamit mi ngi ci biir xasida gi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi ba tey it li sëñ bi wax ci biir ne yaa man jaxalta salawaati naamiya ani masaafata sulooki taawiya. Nee na julli yi ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida gi, nee na julli yooyu ñoo ma taxañal, ñoo ma lemal yoonu gaa yu baax ya. Nga xam ne kon lañ cey dégg mooy xasida gi kon dafay taxañ yoonu gaa yu baax yi. Waaye mu wax ci biir tamit ne wali am daahi jaxalta ka jihaadi kulla mujahidin hadayta sàctihaadi. Nee na sama tagg yi, sama téere bi def nga ko mu mel ne jihaad bu bépp jihaadkat boo xam ne bépp jihaadkat tagg, maanaam def nga sama tagg yi, sama xasida gi mu mel ne jihaad bépp jihaadkat bu mos a jihaad. Kon xasida gi am na dooley taxawaayu bépp jihaad bu nit ku baax, nit ku jub mos a jihaad. Ba tey moo wax ci biir xasida gi ne wajxal kitaabatiya min sal yow mi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Na nga def sama téere bii, na nga def sama mbind bis ni ko tey mu kawe julli gu ñu nangu ak woor gu ñu nangu. Waaye mu waxaat ci biir tamit ne feneen wajxal tawaalifiya misla murshidin wa badani saxi wa xal bi arsidi. Nee na nga def sama taalif, na nga def sama téere bi mu mel ne bépp mursid. Mursid mooy koo xam ne dafay gindi nit ki di leen jëmale ci Yàlla. Kon téere bi dañ ciy déggee ne kon mursid la, am na taxawaayu mursid, mooy mën a jàpp ci nit, defar ko, fóot ko ba mu set, maanaam taqale ko ñaawteef yëpp ak ràng ko mbooleem gënal yi ba àggale ko ci suñu borom. Waaye moo wax feneen tamit ne wàccaal bi jaahin azim hindaka xatti sururan daa iman di jundika. Nee na maa ngi ñaan suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga xam ne darajaam lu màgg la, nga def sama mbind bi muy nekk mbégte ba faaw ñeel sa arme bi, yow Yàlla. Waaye mu wax feneen ne wajxal kitaabati bushaaraatin tadoomu lil muntaxa lati lahu surtul xadim. Na nga def sama téere bi mu nekk ay mbégte yu sax ñeel yonent bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam man maay ki koy liggéeyal. Mu dellu wax feneen ne wajxal bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man xubida. Nee na ba tey na nga def sama mbind mu nekk mbégte ba faaw ñeel malaaka yi. Waaye ba tey mu wax feneen ne wajxal kitaabati ladayka baaxiyaatin wa saalihaatin laa tasaalu naamiya. Na nga def sama téere bii di Nuuru Daarayni mu bokk ci albaaqiyaatu saalihaat yi nga xamee ne suñu borom wax ne albaaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. Waaye bokk na ci Dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi li sëñ bi wax ci biir ne wasrif bi xàlla xiina wal ahdaa ila siwaaya abadan odaa, nang ma dàqal ci barkeb xasida gi saytaane ak noon yi ci des, muy bakkan ak àdduna ak bànneex, ñu daw dem ci keneen ku dul man. Koy ñu déggee ne kon téere bi bokk na ci ngëneelam dafay dàq saytaane ak mboolem noonu yi ci des. Waaye sëñ baa ngi ñaan ci biir xasida gi ak julli yi mu def ci biir xasida gi, suñu borom jox ko kun fa yakun ci lu dul njàqare, ci lu dul lor wala coona. Wajlub bihaali abadan xaysu akun bila asan wala jawan kun fa yakun. Waaye sëñ baa ngi wax ci biir naan wajxal bihi xurufa tiil muqaddama maqbulatan barakatan muhassama. Nee na maa ngi ñaan yow sunu borom nga def xasida gii muy xasida guñ nangu, waaye xasida goo xam ne tamit xasida guñ nangu, waaye xasida goo xam ne tamit barke bu mag moo cee ne. Kon bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy xasida gu sunu borom nangu la, waaye tamit barke bu mag mi ngi ci xasida gi. Waaye mu wax ci biir ba tey ne wajxal xurufaha bu saaraatin tuniiru xalbal lesi biha yusalli yaa muniiru. Sunu borom maa ngi lay ñaan nga def arifi xasida gi muy ay mbégte yoo xam ne dafay leeral xolub képp koo xam ni mi ngi jàng xasida gi.
Lamp FM.
Koo xam ni mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xasida gi. Kon ñu déggee ci ne kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida gi muy noonu daal ni sunu borom dafay leeral sa xol. Waaye ma nga waxaat ci biir naan war fax liman biha yusalli zikra wajbur lahul xaatira wasrax sadra. Képp koo xam tamit mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te di ko jullee ci téere bii, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga yëkkatil ko aw turam, na am tur ba ñëpp dégg ko, waaye na nga ko may dënd bu ubbeeku ak xel mu dal. Kon ñu dégg ci ne bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy dafay leeral xolub ku koy jàng, waaye da koy jox aw tur, waaye dafay ubbi dëndam ba tey jox ko xel mu dal, xel mu tey. Waaye ba tey sëñ baa ngi wax feneen di wax ne ubbi kitaabati la xut maa yasiidu masaratan la dayka yaa baaxi masid. Bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy dafay dolli mbégtem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it bokk na ci dooley xasida gi li sëñ bi wax ci biir ne yaa man midaadiya jaxalta ka dima man mahahu xat soxido min xuddama. Yow suñu borom def nga sama daa mu mel ne deret yi nga xamee ne faat nañ ci xare ci gaa yu baax yee jiitu woon, muy soxodaaw yi. Ba tey it kon min baabi awlaa, kon xasida gi nga xam ne ci daaju ko ñu ko binde moo ci gën a yey. Ba tey it mi ngi wax ci biir naan wàccaxal kitaabati ilayka xaayida wàccaxal xayaati li nabi fayda. Na nga def sama xasida gi muy wommat nit ñi jëmaleen ci Yàlla, comme ni nga xamee ne comme ni ma lay ñaanee nga def sama dund gi mu nekk njariñ ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ma ngay wax ci biir naan wàccaxal bihi baxda salaatin wa salaam alayhi xatti jaaliyan kula salaam. Na nga def sama mbind mi muy wuññu bépp lëndëm lëndëm. Waaye bokk na ci doolay xasida gi ak ngëneelu xasida gi ak daraja xasida gi la mu wax ci biir ne wàccaxal xuruuf ya bihi xayra suruuf yaa xayra man naadaahu xabdan bi xuruuf. Sun borom maa ngi lay ñaan nga def sama araf yi nga xam ne moo nekk ci xasida gi nga def ko mu nekk gën gën ndàmp. Ba tey it mu wax feneen ne wax wàccaxal xuruuf yi muxjisaatin uxirat wa xayra xayraatin la day ko uxirat. Sun borom maa ngi lay ñaan sama araf yi nga def ko mu bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kimtaan yi nga xam ne ñoo mujj. Kon jàpp ne xasida yi kon dafa bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mujj. Waaye bokkit wa xayra xayraatin la day ka udxirat, yiw yu ne suñu borom yiw yu ci gën, xasida gi bokk ci yooyu. Te wàcc xalu Sëñ Tuubaa, saa yi Sëñ Tuubaa ne suñu borom defal ma nangam, daa fekk suñu borom defal ko loolu pare jox ko ndigal mu ñaan. Ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi li sëñ bi wax ci biir ne wàcc xal xaraatiis yi bihi wa xalemi xayra xibaadatin wa xayra sulami. Suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama kayit yi ak sama xalima gi, maanaam loolu mu jub rek mooy xasida gi mu nekk gën gi jaamu Yàlla, waaye nekk tamit gën gi kirkiraan, gën gi escalier boo xam ne ci la nit ki di jaar ba àgg ci Yàlla. Mu del wax fenn nag naka ne laka alaya xidmatan tasurru xayra nabiyin kalkal yi suru. Nee na nga def sama liggéey bii may liggéey yonent bi sax muy bëggal yonent bi sax nga xam ne moo gën ci yonent yi. Waaye ma ngay wax fenn naan wajxal bi jaahil xasimi nasmi ahla ridaaka yaa musiiral kasmi. Sun borom maa ngi lay ñaan ci barkeb ci daraja yonent bi sax darajam ju màgg jooje nga def sama way wi mu nekk sa ngërëm li gën a màgg. Kon xasida gi dafa bokk ci ngërëmal suñu borom, bokk na ci daraja xasida gi mooy moom xasida gi mi ngi bokk ci ngërëmal suñu borom yi gën a màgg. Ba tey it mu waxaat fenn ne wajxal kitaabati ka kulli mursal yaa man waxabtali ujóora rusul. Suñu borom ñaan naa la nga def sama mbind mii mu am taxawaayu wala mu mel ne bépp envoyé de Dieu, bépp yonent rek boo xam ne mursal la, Maa ngi ñaan sama téere bi nga def ko mu tolloog moom, yow mi nga xamee ne nag yaa ma may yoolub yonante yi. Mu del waxaat feneen ne waccal bi jaahi muxaddamaati ladayka sarmadan muxasamaat. Yow sunu borom, ñaan naa la nga def sama muxaddama bii muy Nuuru Daari, ndax sëñ bi da ko tuddee muxaddama. Ñaan naa la nga def sama muxaddama yi mu nekk lu màgg fa yow, comme ni mu ko waxee woon ci yalmin nga: ilayka mini busarun fii xidmati lati alxadimu xaddama, ilayka mini busarun muxaddama fii xidmati lati alxadimu xaddama. Nga xam ne kon sëñ bi tuddee na ko foofu muxaddama. Moo tax mu ne waccal bi jaahi muxaddamaati ladayka sarmadan muxasamaat, na nga def sama xasida gii mu doon lu màgg fa ci yow. Kon ñu xam ne xasida Nuuru Daari lu màgg sunu borom la. Waaye mu dal wax feneen ne waccal xilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil fuqaraa badiya. Na nga def sama xalima ak sama daa ñuy gindi koo xam ne képp ko am xel da nga xam ne lii lu fës la, lu bir la, lu leer la. Kon min baabi awla xasida gi. Waaye mu wax feneen ne waccal kitaabati ilallaahi ahabba min kulli xatin wa ilal maahi ahab. Téere bi bokk na ci li gënal suñ borom, ci mbind yi gënal suñ borom ak mbind yi gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom noo daal ni. Ba tey mi wax fa ne naan waccal bihi nasmiya saa sururin la min aqbilil burora. Na nga def sama xasida gi mu nekk mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneelu xasida gi noo daal muy mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ma nga wax fa ne naan waccal bi jaahi hatim xattiya ahla ridaaka xat araxta matiya. Na nga maa ngi lay ñaan nga ci barkeb yonent bi nga xam ne barkeem lu màgg la, nga def sama mbind mi mu nekk sa ngërëm la gën a kawe, yow suñu borom. Kon ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy ma nga bokk ci ngërëmal suñu borom la gën a kawe.
Lamp FM.
Ma ngay wax fee naan waccal xuruufi bihi ridaaka yaa man radita xanu is ardaka. Na nga def sama xarifi xasida yi mu nekk sa ngërëm, yow suñu borom. Ak fi mu waxee naan waccal makaati bi ladayka xusna yaa man jaxalte ni xaddiman asna. Suñu borom, ñaan naa la nga def sama mbind mi mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rafet fa yow, yow mi nga xamee ne yaa ma def ma nekk kii liggéeyal yonent bi saasama te gën a màgg ca ña koy liggéeyal. Ba tey mu wax feneen ne waccal madaihi wa salawaati fawqal xibaadaati mahan wa daxawaat. Na nga def sama tagg yi may tagg yonent bi saasama ak julli yi may julli ci yonent bi saasama mu kawe mbooleem jaamu Yàlla yi ak mbooleem ñaan yi. Fii alxibaadaat daf ko def alif ak laam, nga xam ne lim ci junj rek mooy mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne yëpp ak mbooleem ñaan yëpp, nga xam ne amul distinction, mbooleem mboole seen ñoom ñëpp. Na nga def sama tagg yi ak sama julli yi ñu kawe loolu. Kon ba tey loolu xasida gi dugg na ci. Waaye mu wax feneen tamit ne waccal xuruuf ya tihi junna xanil ida wa jannatan lil janna. Na nga def sama xarifi xasida yi mu nekk pàkk wëlif noonu yi. Te alxidaa gi li mu jublu mooy bànneex, bakkan, saytaane ak dunya. Mu nekk pàkk ci ñoom, waaye nekk tamit àjjanay tey ba àjjanay ëllëg. Waaye mu wax feneen tamit ne wàccal xuruuf ya bi afdalil basar fii abadin lahu rida ahla busar. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga def xarifi xasida gi ci barkeb yonent bi nga xamee ne mooy gën gi mbindeef, nga def xasida gi mu nekk ngërëm lu màgg ak it nekk gën ngaa kawe mbégte ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bokk na ci dooley xasida gi mooy luy bégloo yonent bi la, waaye luy gërëm loo yonent bi la. Ba tey bokk na ci njariñal xasida gi ak dooley xasida gi li sëñ bi wax ci biir ne salli salaatan laa tasaalu saatiya anwaaruha kulla xijaabin xaatiya maxa salaamin nuuruhu yutaxiru xalbal musalli ubbihi umxiru. Sun borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi saa sama julli goo xam ne ak leeram du dañ di dog bépp kiiraay, waaye ak sëlmal goo xam ne dafay leeral xolub koo xam ni mi ngi julli ci yonent bi te di ko jullee ci xasida gi. Ba tey kon gis nga xasida gi dafay leeral, dafay laabal xolub koo xam ni yaa ngi koy jàng. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi tamit moom dafa bokk ci leeri sun borom yi, comme ni mu ko waxee: waccal xurufi haadihi anwaara yaa man li xayri wajjal waara. Na nga def sama arifi xasida yi ñu nekk ay leer. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy xasida gi dafay jàpp ci loxoy nit, mën naa jàpp ci loxoy nit ba àggale ko ci àjjana. Waccal kitaabati lil jinaani muusiratan muniira janaani muniiratan janaani. Na nga def sama mbind mi, sama téere bi muy àggale ci àjjana. Waaye ba tey it mu waxee ne waccal yaa maliki axraad yi sifal uyub wa sifal amraad yi safal xuyub wa safal amraad yi. Na nga def jëmmi xasida gi muy setal bépp ayib, waaye di saafara bépp rag-rag. Waaye ba tey it mu wax fee ne waccal kitaabatiya fawxan nafli faatiatan lil xayri ku la xafle. Na nga def sama téere bi mu kawe mbooleem naafile yi, waaye tey ubbi tamit mbooleem buntu yiw yi, tey ubbi lépp lu ñu tëj. Kon loolu ba tey bokk na ci dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi, te muy Nuuru Daarayni. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi tamit mooy xasida gi dafay joxe xéewal, tey day joxe xéewal yi gën a màgg, comme ni ñu ko waxoon ne at ma nga xamee ne sëñ bi def na ko, xéewal yi dafa bare ci njaareem ba ñëpp xam ne xasida gi moo ko waral. Sëñ bi ñaan na ci biir xasida gi ne suñu borom wax ne waccal xuruufa saa ihi nisaam jaalibatan ilal munal xisaam. Suñu borom maa ngi la ñaan nga def xarifi xasida gi muy bijji jëme ci xéewal yi gën a màgg, xéewal yi gën a kawe. Kon képp ko xam ne bëgg nga xéewal te am ci xéewal yi gën a màgg, na nga taqoog xasida gi muy Nuuru Daarayni. Tey wax na ci biir ne waccal jamiha ajala barakaat wa sakanaati ihdiyal marakaat, na nga def arifi xasida gi mboolem seen ñu bokk ci barke yi gën a màgg. Ba tey bokk na ci doole xasida gi muy mi ngi bokk ci li suñu borom gën a bëgg ak li yonent bi gën a bëgg, comme ni mu ko waxee waccal midaad yi wa xilaami ahabba ilayka min xayrin kasir yaa muhab. Na nga def sama xalima ak sama daa ñu gën ñu doon loo xam ne mu doon mu bokk ci yiw yi nga gën a bëgg yow suñu borom ak yiw yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg. Waaye ba tey it bokk na ci ngëneelu xasida gi ak dara yi xasida gi, moom xasida dafa nekk njëriñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee waccal kitaabati manaafi'a nabi kama bihi liya tasoonu tunu bi. Waaye ba tamit mi ngi ñaan ci biir xasida gi loo xam ne dafay wane dooley xasida gi ak màggaayu xasida gi, muy xasida gi sunu borom def ko mu mel ne jëfi mboolem yonent yi yonent yi nga xamee ne alayhim salaatu wasalaam ñoom la sunu borom yónni. Wala yi xab kaw nii ka kulli mursal waccal xuruuf yi ka fi xaasir. Sunu borom ñaan naa la nga def ma mu mel ne bépp mursal, waaye sama arif yi na nga ko def mu mel ne jëfi yonent yi. Kon loolu it bokk na ci ngëneelu xasida gi. Ba tey mi ngi wax fen naan waccal bihi ahla ridan ahraadi yaa jaaxil azami fi ahraadi. Sunu borom maa ngi la ñaan nga jël ismu daal sam def ko ci biir xasida gi. Ba tey it ma ngay wax fay naan waccaxal bi xattee yaa sakuru yaaman loxo minin taxa sukuru sukkuran wa hadiyan wa wilaayatan rida yaaman waxaaneel xida omarda. Maa ngi ñaan suñu borom nga def xasida gi mu bokk ci ngërëmal suñu borom ak sant suñu borom gi gën a màgg, nga xam ne ngëneel yu bare bare mi ngi ci. Ba tey it bokk na ci dooley xasida gi, nee na xasida gi suñu borom ñaan na suñu borom mu def ko mu bokk ci ngërëmam la gën a màgg, ngërëmam la gën a kawe. Waccaxal makaati bi la dayka yaa jamilu ahala ridaaka fa xanka laa tamit. Suñu borom ñaan naa la nga def sama mbind yi bokk ci sa ngërëm la gën a màgg. Wax na tamit fenn ne waccaxal midaadi fawqa kulli ma barakatan kamatari sama. Suñu borom ñaan naa la nga def sama daaj yi mu kawe bépp ndox am barke ba mel ne ndoxu asamaan.
Lamp FM.
Ba tey it sëñ baa ngi wax ci biir naan wamhu bihi xasdal laxaa li xatti yaaman maha ibi bil xatti. Suñ borom maa ngi lay ñaan sama xasida gi nga effacé ci jublu neen, maanaam lépp luy neen rek bañ ko jublu, yow mi nga xamee ne yaa far samay ayib ci sippi ko. Kon looy war nañ caa déggee ne képp koo xam ne yaa ngi yor xasida Sëriñ Tuubaa yi war ngaa sori caaxaan, war ngaa sori neen, comme ni mu ko ñaanee fii. Nga xam ne kon dañ si déggee ne xasida yi waruñoo foo jëm ca, waruñoo caaxaan jëm ca, bu ñu koy jàngit waruñu caa dugal loo xam lépp loo xam dafa nuru caaxaan ak mbórant. Ndax sëñ bi ñaan na ci biir suñ borom musal mbindam ci lépp loo xam ne caaxaan la ak neen la, comme ni mu ko waxee fenn ne ma xawata ay yàq sita xat ya laxaa yaa man widaadi li nabi ba laxaa. Suñ borom effacé nga lépp loo xam ne dafay nuru ay neen jublu sama mbind. Kon loolu ñun ñi nga xamee ne ñooy jàng xasida yi di yër xasida yi war nañoo bàyyi xel ci lool, nga xam ne wala si foo jëm ci du ci mbind du ci jàng, te it lépp bari na loo xam ne nuru na ak neen, mooy wax waxi Sëriñ Tuubaa di ci dugal yeneen wax, wala nga di ci yokk wala nga di ci wàññi, te bari na ci jamono yi, te loolu lépp bokkul ci nga xamee ne lu war la. Waaye ba tey bokk na ci dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi, mooy moom xasida gi dafa bokk ci ngërëmal suñu borom li gën a màgg. Waccaxal bi xatti ya rabbi xindaka ak bari ridwaanen wa xinda jundaka. Suñu borom na nga def sama mbind mu nekk sa ngërëm li gën a màgg ak ngërëm li gën a màgg sa arma bi. Ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy xasida gi dafay wommat jëme ci jub ak ci njëkk. Wa min iqbal maliki xurufi xaayatan lil bir wal maxrufi. Te it xasida gi goo xam ne suñu borom nangu na ko. Waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi tamit ba tey mooy suñu borom da koy def ay pay yoo xam ne dafay des ba faw.
Fay goo xam ne du dog ba àjjana. Waccaxal xuruufiya ujuran baaxiya bilantiha lil jinaani raqiya. Ba tey bokk na ci dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi, mooy xasida gi mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamee ne moom la sun borom gën a bëgg, jaamu Yàlla yi gën ci la bokk. Wàcc sa indi saam xayra xibaadatin ya taxulul xayra. Sun borom ñaan naa la nga def xasida gi sama way wi mu nekk gën gi jaamu Yàlla nga xam daf may womatal aw yu. Ba tey bokk na ci dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi di sëñ bi wax ci biir ne wàccaxal kitaabatiya ka mislil xajji wa sawmi wa salaati alin aji. Sun borom ñaan naa la nga def sama mbind mi, sama xasida gi mu mel ne aj ak woor ak julli. Bu njëkk ba am na fu mu waxoon wàccaxal kitaabatiya min sal yow mi fawqa salaatin xawit wa sawmi, na nga def sama mbind mi bis ne ko tey mu kawe julli ak koor gu nangu. Gis nga foofu salaat ak sawm da ko defoon mu jarra nakira la ko defoon, nga xam ne amut ak alif ak laam. Loolu la mu ci doon jublu mooy bépp koor goo xam ne du koor farata ak bépp julli goo xam ne julli farata nga xam ne naafila la, na nga def téere bi mu kawe ko. Fii nag mu indi sawm ak aj ak salaat def ko mu am alif ak laam, nga xam ne kon da cey jublu moom itam julli farata ak koor farata ak aj goo xam ne aju farata la. Moo tax kon mu ne suñu borom na nga def sama téere bi mu mel ne aj ak woor ak julli ci tiyaaba. Kon bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy ñetti yoon yëpp daje na ci biir. Waaye ba tamit bokk na ci ngëneelu xasida gi ak doole xasida gi ni ko sëñ bi waxee ci biir: waccal bi jaahil azimi nasmi yaaman xamaani xan dawaahil kasmi xindaka imaanan wa islaaman maxa ahsani ihsaanin walil munaa ijmaha. Sun borom ñaan naa la ci barkeb yonent bi nga xamee ne dara jaam lu màgg la fa yow, nga def sama way wii, yow Yàlla mi nga xamee ne yaa may aar ci lépp luy waral mer, mu nekk taxawaayu imaan gu mat sëkk muy gëm Yàlla, waaye taxawaayu lislaam gu mat sëkk muy lislaam, waaye taxaw tamit taxawaayu tasawuf gu mat sëkk. Kon ba tey gis nga kon ngëneelu xasida gi ak doole xasida gi fa mu toll. Waaye it sëñ bi ñaan na suñu borom na ko defal xasida gi mu nekk ay trésor, nga xam ne kon xasida gi am na doole ab màggaayu taxawaayu doon ay nàmb, ay trésor yoo xam ne yu rëy la yu sunu borom. Comme ni mu ko wàcca waxindaka ij xalanhu lii kunuusa yaaman yejuru sayda wal maknusa. Ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi muy dafa doon loo xam ne dafa gaaw ci àggale nit ki ci sunu borom tabaaraka wa taala. Am na kilifa goo xam ne am na ko mos a ne ci ak njabootam, mu gis ko mu sori lool ci sunu borom, te ci saaxir xawoon na ko mën a jaaxal lu mu war a def mën a àgg fii. Waaye ginnaaw gi la gëstu bañ xam ne dafay jàng nu daal, mu xam ne foofu mu àgg ak noonu mu soree ci sunu borom, xasida gi moo ko ko may. Ak loolu mu nettali woon ci émission yi weesu, génn kilifa goo xam ne kilifa la ko gént gis ko bu ginnaaw bi mu faatoo, mu laaj ko, mu ne ko, laaj ko ndax gis nga sëñ bi, mu ne ko sa maam moo ma tertu. Waaye bokk na ci la ma ko wax ne ko fii daal koo fi gis ñu di ko ñee dafa yor, koo fi gis mu yor ab cër bu rëy ñu di ko ñee da doon jàng Nuuru Daarayni. Donte nag xam nañ ne gént de suñu ci sukkandiku, waaye lañ bëgg a wax foofu rek mooy wane ne xasida gi am na doole lool. Ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi, comme ni ñu ko waxoon léegi rek, dafa képp koo xam ne yaa ngi koy jàng daal, suñu borom dafay leeral sa xol, laabal sa xol, jox la aw tur, ubbi sa dënn, jox la xel mu teeye tey. Tey képp koo xam ne yaa ngi koy jàng sell ko, mën naa dem a dem ba di la wan yoo xam ne yu nëbboo nëbb la. Ay ngëneel yu bare bari mi ngi ci, njariñ lu bari mi ngi ci. Kon mbokk yi, 88 828 17 77, bu dee ci international 00 221 33 934 76 04, 88 828 17 77, 00 21 33 934 76 04. Ba tey ci biir xasida gi am na lu ci feeñ, nga xam ne waxi Sëñ Tuubaa dafa fees dell ci maanaa, fees dell ci ay njariñ, waaye fees dell tamit ci wàll gépp. Nga xam ne am na lu ñuy wax al ihjaazu raqmi, muy wàllu chiffre, feeñ na ci lool. Loolu dañ ci wane lu tuuti rek, gën koo xóotal ci émission bi di ñëw. Boo xoolee bayit bi sëñ bi wax naan yàllaahu salli waltu sallim sarmada alal xalili wal xabibi ahmada, bayit woowu boo ko adadee valeur numéro yam daf lay jox 2442. Xasida gi moom dafay joxe xéewal, dafay bijji jëme ci xéewal, Am naa yaakaar ne bu ñëpp maase woon di ko jàng, nga xam ne sëñ bi ñaan na ci biir ne na nga def xasida gi muy bijji jëmee ci xéewal, nga xam ne kon bu ñëpp maase woon di ko jàng, amul sikk sàkk ne xéewal dana fi sax. Kon loolu rek bokk na ba tey ci ngëneel yi. Waaye li ma doon wax léegi ci ijaasu raqam yi, nga xam ne waxe Sëriñ Tuubaa dafa fees dell ci lépp, foo ko xool rek ijaasu loxo yaa ngi ci, waaye ijaasu raqam yi mi ngi ci. Bay di ma waxoon léegi muy yàllaahu salli waltu salim sarmada alal xalili wal habib ahmada, valeur numéro mi ngi nekk 2442. Loolu boo ko xoolee dafa lay jox 66 fois 37. Neex nga def calcul bi comme noonu ma ko waxee rek. Bayit woowu boo xoolee valeur numéro am 2442 la, moo lay jox 66 fois 37. 66 mooy allahu, 37 bi mooy ilaahu. Ba tey chiffre boobu di chiffre bu yéeme, ndax boo xoolee 24 2442, boo ko xoolee 24 42 la, boo defee 42 plus 24 moo la jox ba tey 66, lépp di allahu. Kon ba tey gis nga foofu wa ijaasu raqam yi ni mu feeñee ci biir xasida gi, nga xam ne maanaa yëpp ñëw na, ngeen lépp ñëw, waaye ba tey it li feeñ ci bayit wa ca topp muy wasalli yaa rahmaanu waltu sallima alal la si biye yu baaxil ulama. Moom itam boo ko xoolee valeur numéro mi ngi nekk 22 17, 22 77, muy 2277. Moom itam boo ko xoolee mi ngi lay jox 99 fois 23 net la. Bayit woowu muy wasalli yaa rahmaanu waltu sallima alal la si biye yu baaxil ulama, boo ko xoolee ci wàllu chiffre 2277 lay jox. Loolu mooy 99 fois 23. Ba tey boo ko xoolee, boo jëlee 22 plus 77, nga xam ne mooy chiffre, ba tey moo lay joxaat 99. Moom itam lu yéeme la, nga xam ne feeñ na ci xasida gi. Gis nga bayit yu ñuy wax wasalli yaa rabbal wara wasallimi xalaa siraajikal munira sulami, bayit boobu itam boo ko arrêté valeur numéro mi ngi lay jox 2300. Moom itam mooy 92 fois 25 net la, ëppul yeesul. Kon gis nga ijaasu raqam yi feeñ na ci bu baax a baax ci biir xasida gi. Gis nga bayit yu ñuy wax salli salaatan nuuruha yaduumu tashhadu li bi aniyal xadim, moom itam valeur numéro am mooy 2705. Moom itam boo ko dee xool 66 bi nga xam ne mooy allahu la fois 40, la cay des mooy 65, trop tolloog tur Yàlla ñuy wax dayaanu. Ba tey it bayit bii di yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajul ulama, moom itam boo xoolee valeur numéro am mooy 1420. Moom itam boo ko dee xool 166 bi nga xamee ne mooy laa ilaha illa fois 8 la, juróom-ñetti yoon, nga yokkaat ci 92 bi nga xamee ne mooy Muhammadu. Kon gis nga boo xoolee xasit ko bayit woo moo wax léegi muy yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajul ulama, valeur numéro am mooy 1420. Loolu boo ko dee xool mooy 166 fois 8. 166 moo dëppoo ko laa ilaaha illallaah, nga multiplier ko 8, yokkaat ci 92 bi nga xam ne mooy Muhammad, mu soog laa jox 1420. Kon gis nga xasida gi fees na dell ci wàll yëpp, wàll goo xool rek mu fees ca dell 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 sax. Te it sëñ bi waxam dafa xóot. Gis nga boo xoolee bayit bi mu tàmbalee muy alhamdulillahi li si yusalli xalal nabiyil muntaxa musalli, nga xam ne dafay sant Yàlla mi nga xamee ne mooy suñu borom, Yàlla mi nga xamee ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xoolee alif ak laam gi ci alhamdu listixraaxil jinsi la, mooy maanaam mboolem xaaju ñeent cant yëpp, mboolem cant yëpp rek ñeel na suñu borom. Laam googu ci laahi moom itam dafay dellu li saatillaahi, nga xam ne jëmmi suñu borom jooju rek moo ko yeeyoo. Nga xool moom itam baatu bi solli, nga xam ne da ko indi ci fixlu mudaari. Fixlu mudaari comme ni ko suñu borom indee ci aaya ba inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, nga xam ne fixlu mudaari boobu dafay tegte ne suñu borom mi ngi julli ci waxtu wane ak saa su ne ci dappatoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye boo xoolee tamit sëñ bi fii, comme ni usloob bi alxuraan jël, nga xam ne alxuraan buy tudd yonent bi du jaar ci turam, ci dàkkantale la indi, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabi. Gis nga moom itam sëñ bi yooyu la indi, indi dàkkantalu yonent bi sallallahu muy ñetti dàkkantal, muy annabi ak al muntaxa al musali. Nga xam ne dafa mel ne sëñ bi dafa wax ne maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom mi nga xamee ne mooy julli ca ki nga xamee ne mooy jullikat bu mat ba, nga xam ne xubóor yi ak yonent bi feeñ na foofu, waaye mooy ku suñu borom tànn, waaye mooy suñu borom yónni ci ñun. Kon maa ngi sant Yàlla ca kookee.
Yàlla moo nga xam ne nag waxtu wu ne ak saa su ne ma nga julli ci kooko, te julli Yàlla suñu borom ci yonent bi mooy yërëm ko. Kon gis nga xasida gi, xasida gu fees dell la, xasida gu bari njariñ la lool ci wàllu gu ñu rek, boo ko làmb rek da nga ci gis ay njariñ yu baree bari, da nga ci fekk ay kimtaan, fekk ci ay ihjaas ci wàll yëpp rek. Ihjaasu loxo yi am na ci, ihjaas badihi am na ci, ihjaasul mahnawi am na ci, loolu yëpp am na ci xasida gi, xasida gu fees dell la. Di xam ne xasida gi daal ngi noonu di xasida gu kiimaane gu yéeme. Ba tey ñu am tuuti lu ñu leeral tuuti rek ne ñu bari gis nañ xasida gi ñu koy booleek Ahmadou Mokhniyan ak xasida ak ki nga xam ne moom itam muy yaa Sayyidi yaa Moustapha yaa Sanada, wax nañ ne sëriñ bi moo digal woon ñu boole leen noonu. Xam naa ne jombul am na rapport bu ñu am ba tax sëñ bi boole leen, ndax sëñ bi daana xeetale xasida yi, daana digal ay xasida ñu boole leen, moo waral ñu bari gis fuñ Nuur Daare ni jeexee rek moolkat sax xam nañ ko def Ahmadou Mokhniyan ak yaa Sayyidi yaa Moustapha yaa Sanada, ñoom la ñuy boole. Sëñ bi moo joxoon digal ñu di leen di boole noonu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.